Mbokku amateur yi, Gaston Production, fan lañ jëm? Arène nationale, lan moo fi xew? Max la classe bi ñan la? Jàppal ma booy Jaxaaw Njaga Doole.
Am na ko biir Géejawaay. Waaw waaw.
Ñu ne Gàmmu Géy mooy bëri ak kan? Njaay Tin.
Attention, Gamou Gueye moom Caatu Yaraax, waaye Gamou Gueye li mu bëree Caatu Yaraax tegu ko fenn.
Waaye Duut Saane ak kan? Ak Garga 2.
Waaye Doudou Sané jàppante bi la bëgg. Mooy buur Doudou Sané jël na ko, daan na ko. Waaye attention, ñoom ñaar xeex. La ilaha illallah, fii la daan naan la daa mën a bëree. Ak mën a bëree.
Boo yaraa caatu yoo makkat meeg ñëw taxaw ànd ak Abdoulaye, waaye yemul foofu de.
Caatu kawam, attention. Attention, Caatu Yoof, la ilaha illallah. Xoolal fa mu dugal bopp ak lim. Door na ko mu dal. Door na ko mu daanu, door na ko mu daanu, la ilaha illallah.
Xatar bi wala lan wala tegal sees. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ay waay Quench waay, oh Quench bëri nga bëri bu rëy. Bu ko kenn fàtte, mbokk yi, kaay leen.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production. Mbokk yi, ñoo leen ko waxan ne leen làmbaloog mi ngi Gaston Production. Jataayu tey bi moo ko confirmé. Bis ni ki tey jàppale ne làmb commencé na liggéey bi, ànd ci ak Modou Anta sans frontière. Xam naa ne nag liggéey bi moom bu ngeen gisee xawut a yaatu lool. Loolu am na ci chute yëpp période koor gi ñu toll. Xam nga rek yitte yi day xaw a bëri ba pare askan bi xaw a lottu lool, moo tax yu ci bëri activités yi day xaw a wàññeeku. Waaye bientôt yàggatul dara dina naan ndox incha allah dellu si waat ci làmb yi nga xamante bi nii moom ngeen ñu xamee. Ñu ànd ceeg lëz làmb, yenn gars yi ba ci sëriñ ak yeneen gars yi naa koy commissaire. Tey nag commissaire bi lan dalal, waaye nag li ci gën a tax ñu dalal ko mooy dañu xëy yàlla na yeex ñu tàggee ne làmb la génn na àdduna. Loolu nag yàlla na yeex, xam naa ne ka def loolu moom teel naa doyal lool, parce que làmbaloog mii fi nekk di bégal askan bi, di bégal sénégalais yi, gars yi sopp ko lool, nga xam ne boo àndeek moom làmb ji da ngay mujj sax ah doo xam lan la. Mais nag ñaan bu nangu moo sonal borom. Ba tax na tey nag ñu dalal commissaire, war a waxtaan ak moom ci tàgge bin la tàgge, war a waxtaan ak yow ci réew mi, war a waxtaan ak ci Modou Lo ak Tapha Tine, parce que Modou nee na Tapha Tine dafa yàkkamti, mënan na koo xaar. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, bàyyi la nga nuyu mbokk internet bi.
Waaw Modou, salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum monde entier. Waaw, di nuyu ñëpp, di masawu ñëpp, di ñaanal ñëpp, di sàkku ñaan si ñoom. Waaw, di ñaanal sénégalais yëpp am jàmm, sénégalais yëpp am jàmm, am monde entier, amul képp kuy doomu sénégalais nekk feneen. Lambaloog ñaanal nga am jàmm, am tawféex, Yàlla nungul la sa weeru koor. Waaw, di nuyu lépp lépp leen nekk si réew mi di jafe-jafe rek, ñëpp ñu ngi leen di masawu mu deñ. Lépp luy bànneex rek Yàlla yokkal leen mu yokku te mu ànd ak wér te garanté gi nesa. Yàlla na Yàlla dolli suñuy poos dara, def suñuy xol dara, defal xolu muñ si Sénégal, parce que sénégalais muñ la manqué. Te lépp loo muñ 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 mooy muñ mooy alal Moodu, mooy bakkan, mooy lépp.
Mooy ngànnaayu jullit.
Ndax boo xasee ba roode si muñ, amul lu ñëw te doo ko mën a muñ, amul fooy dem te doo fa ne, amul lu kuñ lay booleel te doo nekk ak moom.
Wallaay wallaay wallaay. Waaw.
Kon Yàlla na Yàlla def xolu ñëpp am muñ. Di ñaanal Makan Mbeng moom it. Waaw, làmb ngay am si biir Gaston Production. Waaw, loo gis lu ne, lu dagg lu ne morom la ko dagg, la ko dagg ko ëpp doole, te fa mu jëm ko ëpp doole.
Lay wër.
Waaw kay, waaw Modou, man Modou moom di ngeen gën a dégg dëkk. Waaw, parce que waaw élève bu baax, classe yu baax, élèves yu baax.
Waaw. Wallaay ndeysaan.
Waaw, boo amee prof bu baax te amoo élèves yu baax doo dem. Waaw, bu ñu Yàlla dimbalee ñu nekk kër Gaston war faa liggéey, dañuy dem a def rek. Gaa yëpp laa bëgg ñu laal abonnement bi, ñu xam ne làmb puus na kër Gaston.
Ah, war ngaa wax ak ñoom de.
Waaw, xam nga bi ma laalee demoon na.
Keroog da ngaa bippe woon, da ngaa bippe woon.
Waaw, merci, damaa bippe woon, mais bii damaa bëgg gaa yi xamal ne Gaston laal na élément.
Tey woote nga. Ok, laal na waaj.
Waaw, te parce que te gën a combat yu mag, mais mbër yu mag a ngi si ginnaaw yoo xamante ne dañoo bëgg a bëre, mais bu ñu ñëwee si Modou Anta, Modou Anta wax leen seen palmarès, mais bu ñu bëggee kuñ jàkkaarlool ma wax la Modou kuñ war a jàkkaarloo, te Gaston am na ko pour tëgg.
Waaw. Cey.
Kon mbër yi ñu ngi bëgg a xeeñ la lu neex. Waaw, xaayaat nag ku dégg séeréer.
Macha allah, mi ngi noonu, làmbaloog la wax na leen lu am solo, parce que mbokk yi bu naanee ndox ba pare ba Alioune Seye 2 def open de presse, dinaa taxaw ne la Alioune Seye 2 fii ak fii la jaar, ñii ak ñii la daan. Bu ko defee ci technique ak tactique ak bëre bi, ah loolu làmbaloog dina ñëw toj ko bam ne wesar. Coen su boy dinañ leen wax fan la jaar, ñan la bëree, lan la def ci làmb. Ñu dugg ci combat bi, làmbaloog toj ko bam ne wesar. Tey nag émission bi làmb ñi ngi koy may suñu waaja muy Sëñ Fallou Seck, sa xarit, suma xarit, xaritu Kalidou, borom tabi séeri Touba Xayra, séeri Jaara ak Bana. Ñu ngi koy béggee bu baax a baax. Làmb dafa am benn discours boo defoon di ci insister lu bëree bëri, muy ku gañe nañ ko jox réew mi, ku gañe nañ ko jox réew mi.
Réew mi nag ki ko gañe kenn la, muy Alaaji Bassirou Diomaye Faye mu baax mi nekk président de la République. Ñu jox ko réew mi nag, passation de service bi jàll na, Macky Sall jébbal na ko leng yi, génn na réew mi, bàyyi na ko ca pale ba. Làmb, ana lan ngay wax?
Waaw, lu neex a ngi noonu Modou, mais bala ma see jëm, yow yaa feesloo gars yi, il faut ñu yàpp. Ndax boo tuddee sëñ Fallou Seck borom tapisserie Touba Xayra rek laal nga ma.
Wallaay wallaay sa waay.
Waaw, ak borom géej gi ak góor gi si ruq bi.
Waaw, borom géej.
Góor gi si ruq bi nag moom damaa bëgg sax Modou Anta xam ko.
Ah, góor gi ci ruq bi.
Non, kookoy borom Amérique. Hop hop hop, du new.
Ay, góor gi ci ruq bi
Kii ñetti ñii moom laa am si àdduna, moom la ma Yàlla booleel. Góor gi si ruq bi, sëriñ sëñ Fallou Seck, kenn du sëñ Fallou Seck borom tapisserie Touba Xayra.
ak borom géej.
Ndax kooku day leel bay leel ñeneen ñu nga la xam.
Wallaay, ak mën a joxe ñam.
Léegi rëcc na ma sax, ma nga sa ñeneen. Te loolu mooy àdduna, na yaatu.
Wallaay wallaay wallaay.
Parce que man rek du man maay fa xam sëñ Fallou Seck.
Waaw, du yoon.
Du yow rek yow yaa koy xam.
Faa mu yaatu, jaar naa fa.
Il faut affaire yi yaatu. Parce que nañ bàyyi tamit nit ñi di dimbali nit nga naan pour la ñuy jël suñuy alal di dimbali ñeneen ñeeg ñoo non, loolu baaxul. Moodu, bu ñëpp bàyyee maye, kan mooy ñaani? Bu ñëpp bàyyee maye, koy dimbali.
Wallaay kenn.
Te nit ki boo munta maye, kii maye bàyyi ko mu maye rek. Parce que maye rek ko jik.
Wallaay
Waaw, di gërëme ñëpp, di leen xamal ne leen tamit lii lu ma révélé woon nekk ak sawaay mii.
wallaay.
Modou Anta mii nag nekk na nit koo xamante ni nit ñi xamuñu ko sax. Mais li mu naa la damaa baax moo nekk si moom.
Mooy waa ji.
Parce que am na fuñ jaar, am na luñ dund, am na luñ nekkaan. Te ba léegi benn kanam laa ko gisee. Te nit benn melo moo gën si nit.
Wallaay
Parce que bala nga koo xam nga xool xaru benn melo. Lu mu gàtt gàtt ci gétt gi ak lu mu tuuti tuuti ci gétt gi moo gën a seer.
wallaay wallaay
Jikko jaa ko waral ak melokaan ba.
wallaay.
Nee na si gën a Yàlla dooleel dooleel si ñëpp.
Amin amin.
Laaj ma foo génn ma ñëw fa.
Ok, fi ma génn mooy ku gañe nañ ko jox élection yi. Bala maa ñëw ci li naqari xol bi.
Voilà. Xam nga Modou Anta
Da ngaa am xam-xam wala borom géej gee lay dee wala lan?
très bien, Modou laal nga fu neex. Xam nga Modou Anta, yow ak a pes. Sa waay daa ñëw 10 heures 10 heures ma gis ñuy paas ak a pes dugal ay vidéo.
Bi pepe.
Tax man seize bi ma seize ay xoolal fu ma mos a toog ay patriotes yu mag a fa ne yu gëm seen bopp.
Waaw.
Xoolal Macky Sall dem na ba kenn du ko waxtaane si jataay.
Waaw waaw, aca jógel fi.
Neel Macky rek nee nañ la jugal. Waaw, parce que loolu léegi réew mi loolu la laajoon boobu instant. Mais instant bi Macky dem na.
Waaw.
Instant bi war nañoo mën a waxtaan ak ñoom nag si bopp.
Ah, lamb da ngeen doon bippe, mais sénégalais wuy si nañ leen.
Waaw, dafa jot. Parce que waaye ñii boo leen bañee da ngaa soxor. Parce que bi xeex jotee ñoom ñoo wàcc di xeex. Bi raag jotee ñoom ñooy raag, ñooy takk deret, ñooy dagg, ñoom ñooy xool seen dàll dagg, ñoom la ñuy tëj, ñoom la ñuy dóor, ñoom la ñuy pompe à gaz, ñoom la ñuy def lépp.
Ñoom lañ tëj, ñoom lañ jël seen alal.
Biñ demee nag ba daje jot, biñ bippee ak a pes, man ba ma faraloon Macky Sall, man booba laa bàyyi man. Pom du new.
Xam ne lii ngay gis.
Xoolal, xam ne lee pom du new. Nit xoolal bala ngaa xam ki la mën rek mu génne la benn baraa bi.
Wallaay wallaay.
Yan saa nga gis daal boo xamante ni boo xoolee daal ba xam ne boroom la mën.
Ah,
Waaw, mais yan saa nga gis jataay boo xamante ni boo concours ak ñoom xam ne ñoo la mën. Bi ma demee ne bippe bi rek doy nañu, dañ ne ma ñoom ñëpp amuñu carte d'identité, ma ne ko bu ku ne joxee 100 francs ñu mucc.
wallaay wallaay ne waaw.
Waxal bi mu demee ba mu jege si dama ne la Moodu ku gañe nañ ko jox.
Lan moo tax baat boobu?
Non, damaa xam ne sa waay da koy gañe.
Ok
Parce que booy yi gëm nañ ko, yaakaar nañ ko, fonk nañ ko, wóolu nañ ko, parce que teg nañ ko si réew mi.
ok.
Sonko amul dara lu mu desee ay fansam. Parce que Sonko nekk na si biir daj ay jafe-jafe de, mais si mbedd mi rek boo rombee ba gis ku faral Sonko, boo xoolee kanam gi xam ne kii am na lu ko metti.
Waaw waaw waaw.
Fexe nañ ba Sonko génn toog si jal bi. Kon Sonko Yàlla bu mu tas seen yaakaar, Yàlla na ko Yàlla yombalal yoonam, Yàlla na ko Yàlla teg loxo, teg ñëpp loxo. Te gars yi bu ma sañoon ñëpp teg téléphone yi nag te bàyyi Sénégal gi ñu liggéey. Parce que mënuñu ku def ñu wax, lu ñu waaye wax ñu wax, loolu amuñu intérêt.
Dugg nga ci point bu am solo.
Parce que tey Macky Sall looloo ko bañ loo. Macky Sall jooyee wuñ ko liggéey, ni mu comportement am la moo neexul askan wi, askan wi wàcce ko. Mais bu dee jàmbaar rek ñun élément bu am ne Macky Sall mu juddoo fi, am fi ndey, am fi baay, liggéey na si Sénégal loo xamante ni buy dem kenn war kaa saaga.
Dëgg la, du yoon.
Te yaa ngi dégg saaga yi. Sonko mii mënoon nay dem ëllëg ñu koy saaga, te loolu laay bañ. Parce que nit ñi nañ jéem a yarwaat. Ñun paan ñu président de,
Nit ñi ci seen bopp, citoyen.
ñun nit ay nit lañ paan. Te bala ñu koo xam muy si kanam. Maa leen ne woon Sonko compétirul, kii bu compétiree rey leen.
Ok, bu compétiré ray leen. Léegi làmb, Bassirou Diomaye Faye jël na réew mi. Ana tey, donte sax ñun tuuti nañ ci conseil ko, mais ana tey ban taxawaay, ban xar kanam la war a am jàkkaarloo ko ak sénégalais yi pour liggéey te détails yi ñu bàyyi ko, le fait que non mook Sonko du ñu juboo, du ñu lii. Sonko tey xëy nañ ñu tabb ko premier ministre.
Modou xoolal ñaar ñu ànd si ay école primaire ba am ay licence, buñ leen jaxasee rek bi ñuy mag lañ leen jaxase, mais suñ leen bàyyee ñoom ñaar coow du jib.
Ba tuddante doom. Ok.
Parce que cër bi ko Sonko jox nii yombut a joxe de, mais jox na cër lu yàgg Sonko mu koy dox a jox cër bi.
Waaw, mu delloo.
Man ñaar ñu mel noonu man rafetal rek laa si mën, parce que man jullit laa, man nekkuma si yooyu.
Man du ma génn di seetaani TikTok parce que bu yàggee sama xol day bon. Du ma génn di seetaan yu métti parce que bu yàggee sa xolay métti. Man lu baax laay seetaan ak kuy waxtaan xel, mais kuy saaga, kuy wax lii, du ma la seetaan parce que ginaar du gis kay taxani, gis kay bojj di topp kay taxani. Démb démb la ma booy faat. Tey bu ma defoon lu ñaaw dañuy gis image yi. Waxal non, dëgg neexul parce que ñëwul, mais day ñëw far force parce que bi ma tàggeeg léegi sax xam naa si sama bopp. Waaw, am naa sama benn waaye boo xam ne léegi dama kaa yéene musuma woo dara jëy Muhammad Rasulullah biig nelawuma. Ah waay booy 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 booy, fi nga ma tàggee baaxul booy. Réew mi jomaa si yor nga xamante ni ata nit ñaa ngi leb, nit ñaa ngi leb di takk jabar.
Pétrole baa ngi waaj, Or ji waaj.
Non booy, fi nga ma reye baaxul waay booy booy xaayaan ku dégg séeréer waay booy booy goowe ni mu neexe ak Sénégal ni mu neexe booy, même bu ma yoru dara sax yow ñaanal ma ma toog Sénégal booy. Yow demaguma fenn, defaguma si 5 ans sax booy, nga yónnee ma naa ma làmb may wax mu may tegal musique bu dee boobu.
Waaw waaw,
Yow nan laay dee nga may tegali musique?
ah ndaxam sax dem metti na.
Man dag maa mos a gis si musique. Yow balaa caag sax tegal may njuug sax falaa jakkoon fa nga ma xame, mais boo ma tegalee ay waaleeg ay ñoom seen ñoo xamante ni waaw non kenn ku ne boo dee daa am lu muy àndal.
Wala mu teg la inal ma naay la. Waaw,
Parce que bi may dem si musique, musique la nga la àndal, mais nit bu dee daa am yeneen musique yoo xamante ni ñoo ko war a topp pour ñëpp bàyyi si xel. Lii de dafa soof, nit deewagul sax ñëpp mais publier ko. Yéen tàgge rek ngeen mën si nit, waxal tàgge rek ngeen di gëm si nit quoi. Mais nit ñi woote sax naa ma làmb allo dañ may ceddow quoi si woote bi. Xaayaan ku dégg séeréer hop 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 hop.
mais info bi fan la jóge ak nan la la dale?
Xoolal maanaam ki ma woo xam naa ko trop parce que ki ma woo tamit woo ko boo ma war, parce que bala ngaa xuloo si Modou Anta da nga yor numéro Modou Anta da nga koy woo parce que kooku merewuma ko.
Ba pare.
Mais xam naa ki ma woo bu baax, ki ma njëkk a woo moo ma yee si lal bi ma waxee wax bi ba yow rek damaa coupé affaire bi tëddaat. Mais sama xel daa dem si li Bas Jaxate waxoon ma yow ne kuñ tàggee nga dee.
Ne lan?
Kon man dem naa.
Wallaay ndeysaan, kun tàgge nga de, dem nga de, demoon nga de làmb.
Oh pop pop, waaye man dem naa 15 jours ngay amaat dem.
Ku neex demoon na.
Booboog léegi 2 jours xaw ma 3 jours laa man fi ne nii lu ma waa yoraloon na ma ko fay de, wóoratul de parce que booy commencé nañ maa tong-tong bu yàgg te demaguma.
Ba yaa ngi lay bëgg a génn réew mi de.
Ah waaye dee nu méttee.
Ah oui, metti na.
Man liggéeyaguma sax lu riis, amaguma sax ab pantre.
Wallaay ndeysaan, oto war a ñëw, kër war a ñëw,
Benn jabar laa yor di si kël-këli gaan yor jabar. Ah nekk gaynde 99 ba léegi ma am transport, dawal super 13 ans, dawal taxi 7 ans.
di ko jaayante.
Man du ma toog muy dox de. Hop hop hop, man damaa yaroo dëkk ba bu bay balan ñi. Moodu yaa ngi wax lu am sens lu nit ñi bàyyiwul xel, mooy fa ma dëkk dafa sori.
Wallaay wallaay wallaay, waaw.
Saa yu ma fa demee damay yeeyaat, mais man fa ma jaar moo metti. Man musuma bokk ak sama yaay benn kër, man te sama yaay ngi dund.
Est-ce que
Man chaque jour joxel bala kii xel mee ko wër, joxel rek ngay dégg.
ndeysaan,
Ay sadik rek lañ may jox. Yenn saa ma ñëw si kenn ñu ne la kii lañ la jox, mu xool ma jàng ma mel ne ku yor ay lu mu war a dressé. Billaay wallaay taalaa samay ndijaay ak may dégg. Mais dara dimbaliwu ma nag, mais dégg ndigal moo ma gën a yokk parce que nopp dul dégg ndigal barke du sa wàcc.
waaw,
Boo bëggee am xam-xam da ngay tërbu yu mag. Soo bëggee am xam-xam da ngay déglu borom xam-xam. Mais boo dégluwul borom xam-xam doo am xam-xam. Te xam-xam balaa nekk si xolub nit il faut xol ba rafet, ndax bu xol bi rafetul xam-xam du si ne.
wallaay ndeysaan,
Ku bëgg am xam-xam na sa xol rafet, mais ku bëgg a wax ëllëg ñu dégg la, loolu du bëri bayra, du gàllaaj, du leen.
macha Allah, macha Allah.
Na nga respecté sa waajur, buy wax nga gën kaa suufee. Boo sa jugee da ngay wax nit ñi di la dégg. Maa la wax lii, secret baa ngoog. Mais képp ku sa waajur di wax sa wax gën koo féete kaw, boo waxoon kenn du la déglu, te saa yoo noppee ñu saaga la.
Taa nag yaa ngi wax lu doy waar de la.
Musuma wax lu am caaxaat. Xoolal, an nasifatu minal imaani wal was mina amali seytaane. Set bokk na si gëm yàlla, mais takk bokk na si mbirum seytaane.
Waaw, na saafatu minal iman. Waaw, sob.
Mais nit buñ ko liggéeyee ba mu mat sëkk, bu ñëwee buy wax yenn saa mu wax loo xoolal machine bu baax sax yenn saa mu rëcc def benn fa nga lu machine bi def yow nga ne non deful dara. Mais nit koo xamante ne day waxtaan te mu am xel, bu yàggee day wax loo xamante ni téere la. Nit xoolal chaque jour nga gis koo xam ne papaam da koy woo si penc ma, mu ne ko neel paa bi maa ngi ñëw. Ñun ñemewuñ ko woon. Ñun bi ñu nekk booy ñoo ëpp intérêt booy yi. Xoolal booy yi génn fii yëpp di campagne ay l'an 2000 lañ judd, 99, 97 kese. Waaw yow ñun ñu judd 47 ans si Ndakaaru.
La ilaha illallah.
Ñoom ñi si wax ñëpp di saagay ndey defuñu 47 ans Ndakaaru. Man def naa 47 ans Ndakaaru. Xanaa xam naa di tëli meloon.
Waaw oui, bëri na.
Ñaata pont la Macky defar? 22 pont.
Berte ñëw.
Boo koy lim fi ngay fanaan. Jooyewuñ ko liggéey wala boog bu ko ñëpp jooyee liggéey, man lamb jooyewu ma ko liggéey. Pourtant benn vidéo boobu ma defoon muy def challenge, sama deuxième vidéo la, 5 ans la am. Bu wax ba amul woon njariñ dinañ ko indiwaat.
Wallaay wallaay,
Dama leen ne woon Sonko bu ma sañoon Man waxewuma ko sama bopp de, mais su ma sañoon ñu bàyyi leen ñu compétir. Xam nga lu taxoon ma ne ñu nga bàyyi leen ñu compétir? Sonko mi li mu daj si daaw ak ren, compétir na wala compétirul?
Waaw, compétir na.
Sonko bu nee cëpp, boo ko xoolee xam ne kii xalaatu la lekk xaalisu Sénégal, parce que li ko sénégalais yi sas la. Sénégalais dëgg buñ ko sasee, soxlaatul la dul sas bi.
Waaw.
Mais dag aayul muudu, dag yaa aay.
Waaw, buur aayu dag yaa aay.
Macky bañ nañ ko ndax ay nitam, mais Sonko yàlla buñ ko bañ ndax ay nitam.
Amin amin.
Na nit ñi gën a bàyyi seen xel ne xam ne dañ kaa war a ñaanal gaal gi mucc, ñun ñëpp ñu mucc. Mais téye fi di classé kii naan ko grand boubou bi warta dugg paleek cravate gi bëla geeg booy yow xoolal lu Macky doon daj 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 daj, kii moo ko gën a nar a daj. Billaay wallaay, ndax kii daa lebal ay waxkat wax.
Waaw.
Waa kër Macky Sall ñoo dàqa wax waa kër Sonko 100 000 yoon.
Te da leen a lebali wax.
Da di liñ jiitu woon rek la. Mais bis buñ leen feree newul sa waay du liggéey lu baax si seen kanam. Te lii du àdduna. Àdduna bi dañoo war a futteeku, kenn ku ne sa kër ngay commencé di liggéey di dem. Bis buñ dajee sa diggo rek ñun ñëppay rafet la. Parce que lu tax sénégalais yëpp mënuñoo bokk defar Sénégal, te ñi koy xëccoo ñëpp am nañ fi ndey, am fi baay, am fi lépp, ba pare di ñu fontoo. Waaw.
Macha Allah, mi ngi noonu, làmbaloog la de, làmbaloog la de, bu leen ko jaawale benn yoon.
Wallaahi.
Saa buy wax bu nekk nag, yow bi nga xamante bi nii, comme ni mu ko waxee rek, am na leen loo yëg ci sa yaram rek, da ngay xam ne kii dëgg lay wax, te lépp loo xamante bi nii day jëmale kanam réew rek moom lay wax. Man damay am mbégte jàkkaarloo ak moom, même bi mu nekkul Gaston Production sax, interview am du ma ko tardé. Saa bu ma ko seetaanee, bu ma ko jot gi may, dama koy téléchargé bàyyi, saa bu ma ñëwee yeggale ko. Tey nag diyo bi man ak moom la làmb.
Modou bala ma kaa fàtte, xoolal sénégalais amul kenn ku ñu rus a saaga léegi.
Léegi
Amul kenn kuñ jomba saaga, kuñ jombuta saaga.
léegi de war ma amatul moom,
Sa photo la ñuy taf di la ñaanal, xamuñu sa papa, xamuñu sa yaay, xamuñu say doom, xamuñu say mbokk. Te nit da ngay joxe cër.
xamuñu foo bokk.
Cër mooy nit. Fekk xamoo booy dee ñu lay yóbbu, lu say wax na nga ko def attention.
Waaw, boo xamul kan mooy jàpp sa kees.
Sa poche na nga ko xam, na nga ko yore, parce que xamagoo kuy jàpp sa kees. Parce que tamit àdduna bi fekk yaa ngi dund bul xam nooy mel, mais bis boo feebaree xam ñi la bëgg. Boo bëggee yaru, gasal pax ba mu tolloog sa ndigg nga tëdd sa. Boo génnee yaru woo, dootoo yaru ba keroog ngay dee. Boo ragalul yàlla, dootoo ragal yàlla ba keroog ngay dee. Dafa am genre yu bëri ñoo xamante ne dañoo manqué tër bi, maanaam tàggat.
Mooy tarbi yow. Waaw, mooy tarbi yow.
Gis nga fas buñ tàggat, boo laalee benn gud gi rek weñaaru na, parce que dañ koo tàggat.
Waaw, wallaay wallaay wallaay,
Mais fas buñ tàggatul nii nga gis borom di ko conduire, parce que conduire baay metti.
day metti.
Dafa am si ay nit ñu mel noonu. Tey jii lii ngay wax ni boo paree dégg ñaan, mais ban vidéo ngay dégg ba pare moom seetaan ko ba pare ñëpp ni gonga. Du sëriñ du lenn. Nañ xoolaat suñu bopp, xoolaat suñu dund, xam ne dañ fee bàyyi yaay, bàyyi fi papa. Ñun waruñoo tàmmal booy loolu, booy màgg di ñu gën a sadik, parce que ale boo gis am na retour. Tey jii nii ñu demee ba xeexe ko ba yore réew mi, dara rafetu si.
Mais lamb bu njëkk li tax, parce que xale yi guddi lan daa judd, ay 5 heures du matin, 6 heures du matin, 2 heures du matin, mais léegi xale yi 14 heures, 13 heures, naaj bu tàng jër la ñuy judd de, moo tax war ma pour mu bari de léegi.
Moom laa la waxoon ne naa la ku juddu timis day gaaw a wor.
Ku judd
Démb ne woon naa la ku juddu timis day gaaw a wor, te timis ñi fi juddu daa bari. Xam nga la mooy wor? Maanaam jikkoom du sus. Timis gis nga ni mu gaawee. Timis rek lay rakka yi timis dong nga dul xaar.
day laal jàll. Waaw,
Timis boo ko xaaree rek mu suux, da nga koy boole gee, ndax timis daa gàtt ginnaaw.
wallaay.
Noonu la doomi ji timis mel. Mais nag daa am ñoo xamante ne aada boo ko xamul dëgg, xamoo culture, amoo xam-xam, munoo xam.
Mbokku amateur yi, Gaston Production fan lañ jëm? Arène nationale, lan moo fi xew? Max la classe bi ñan la jàppal ma booy jaxaaw njaga doole.
Am na ko biir Géejawaay. Waaw waaw.
Ñu ne Gàmmu Géy mooy bëri ak kan? Njaay Tin.
Attention, Gamou Gueye moom Caatu Yaraax, waaye Gamou rasu Gamou Gueye li mu bëree Caatu Yaraax tegu ko fenn.
Waaye Duut Saane ak kan? Ak Garga 2.
Waaye Doudou Sané jàppante bi la bëgg. Mooy buur Doudou Sané jël na ko daan na ko. Waaye attention, ñoom ñaar xeex. La ilaha illallah, fii la daan naan la daa mën a bëree. Ak mën a bëree.
Boo yaraa caatu yoo makkat meeg ñëw taxaw ànd ak Abdoulaye, waaye yemul foofu de.
Yaa ngi Caatu Yoff kawam, attention. Attention, Caatu Yoff, la ilaha illallah. Xeetu bëre bu bëre. Xoolal fa mu dugal bopp ak
Oh.
Door na ko mu dal. Door na ko mu daanu, door na ko mu daanu, la ilaha illallah.
Xatar bi wala lan